Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 9 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru octobre ci atum 2001. 9 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma dund gu sell ak faatu gu yemoo ak delluwaay bu àndul ak toroxte wala gàcca. Allahumma inni asaluka aishatan naqiyatan wa miitatan sawiyatan wa maraddan xayra maxsin wala faadix. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu ab tibam rotee, na dindi la ca taq te lekk ko, bu mu ko bàyyeek saytaane. Xadis bi Muslim moo ko net. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida saqatat luqmatu ahadikum falyumit anha al ada walyakulha wala yadacha li shaytaan. Rawaahu Muslim. Waxtu julli suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu wu tegal 50 simili, gee 8 waxtu wu tegal 1 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 58 simili, di so 6 waxtu wu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.